Dikkati naa liw li liw li ngelaw li la Tribune yéen kaay naan man déet, fi mu ne réew mi kay waxtaane élection moo fi am. Yéen kaayub dee média bi naan man ku ne takku nga ba dëgër, ngéem bu ba mu dëgër ba maar day taali, fas yéene soobu ci lang gi. Tribune Sport naan kon Fédération sénégalaise bu lutte aaye na open press yeeg face to face yi ci réew mi. Tribune yéen kaay naan kon ma ñëw moo doom ma ñëw, maa nga ca làmb ja, waaye bi yoon ci politique laay wax. Ma ne la ku ne ngéem bu nga ba dëgër, yor say saafara ak say butéel, yaa nga takk sak téere ne coowu ci digg lang gi, fas nan yéene songoo bëreemam déet. Yéene kaayub dee média bi naan maan mënta ñàkk de, ña nga ñaabar ñaabari nag jëm cey jaamaarloo ci wàllu politique. Ma naan kon diggante kana kana. Yéene kaayub dee média bi naan maan neel yoot loxol président Diomaye, geesu ne yéet loxol Ousmane Sonko. Mënta ñàkk boo moytul kay élection locale 2027 yi taqale leen fa yallaaxu clash goo xam ne mënta ñàkk fi mu ne mooy xeeñ ci réew mi. Yéene kaayub dee média bi naan maan lii xeeñ neexul mais mi ngi xeeñ. Tribune nga naan maan duo ba day ma nga ñaabar ñaabari jëm ci duel mortal combat goo xam ni maar day taali rek diggante Pastef ak coalition Diomaye président lay am. Ànd neex na waaye koo ba mu dem ak i mbagam. Tribune naan maan du coowal ànd, coowal ambition la, libar bëgg la mbëtt bëgg rek. Yéen kaay bi naan maan li yéen nar a andi coow ak jaamaarloo ci réew mi ba maar day taali. Laas yéen kaay naan maan booba Ousmane Sonko dee ngay doxal, ma ngay amal audience ak magistrat yi. Ousmane Sonko ngay dalal greffier yi, ma nga dem seeti policier yi. Loo ci manti déggit, état ngi taxaw ci digg loxoom moom Sonko. Tribune yéen kaay jox kàddu Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp, mu ne gees naan kon Ousmane Sonko waxal ci lii. Ma naan ko lan? Mu naan maan bourse étudiant yi nga xam ne fi mu ne nar na taal réew mi. Moussa nga naan gouvernement la ñu am goo xam ne day toroxal ay étudiant am ba maar day taal yi. Lépp loo xam ne gis nañ ko te taarix defoon ko ci réewum Sénégal te étudiant yi kat tabaxoon ko, mboppal nañ ko, màbbal ko, tabbal ko géej fa yàllaaxu. Moussa naan leen tension, mënuñoo tabax ëllëgug réew mi. Waxtu woowu ma ni la ñu jël étudiants yi ñaabar ñaabare sacrifié mënta nekk. Nguur goo xam ni nag dafa nërmeelu ne mbëpp ñaari oomam ci suuf te mbëppaaralul nit de, amphithéâtre yi la daal di mbëppaaral. Soo ñaabar ñaabaree dem ca usine ya fekk ñaari oom ya ca suuf, soo demee ca hôpitaux ya oom ca suuf, chantier ya moom mar day taali ginnaaw ci suuf. L'Enquête Quotidien naan maan ci njàngale mu kawe mi day mitit gi foo ko natt rek weesu na ko. Lu toll ci 290 000 étudiant ci réewum Sénégal, lu toll ci 2500 ci jàngalekat képp moo leen di jàngal. Ay enseignants chercheurs permanents lañu. Yéene kaay bi naan maan amphithéâtre yi surchargé nañ ba mar day taali. La fa nekk ci mbooloo mani la ñee ngi jonkan, ñee ngi taxaw, te la ñuy jàngee mani la àdduna ci boppam moo ko dépassé. Xewi kay ca bourse étudiant ya mani la état bi dëkkee fay loo xam ne yenn saay sax day dépassé la normal, muy cycle licence ak master, yokku nag pression budgétaire bi ci réew mi ba maar day taali. Yéene kaay bi naan maan ay expert ak i entrepreneur ña nga naan nag nanu soobu ci enseignement technique gi, professionnel gi, yokku ISEP yi ci réew mi ba maar day taali. Las yéene kaay naan maan loo ci manti déggit moom professeur Yankhoba Seydi démb ca UCAD ma nga naan lu ëpp nag ci chercheur sénégalais yi ay ouvrier képp la ñu ne ko nguur gi xam yóbbaale. L'évidence yéene kaay naan maan booba day ci temps fi mu ne ci réew mi ñu ngi doxalee ci Macky sans Macky rek la Macky tëraloon daal joxoñ ko daanaka mooy wéy di dox ci réew mi. Yéene kaay bi naan maan lambal marché bu Thiès ba lambal nag nañ bëgg a yeesalee kërug diine yi ci réew mi. Demal Poroxaan, Tiwaawoon ak Daaru Muxti. Yéene kaay bi naan maan li fi Sall bàyyi woon daal la ñuy doxalee ci temps ci réew mi. L'Observateur naan maan booba président Diomaye day ma nga ñaabar ñaabari moom président nag jëm ci Kédougou. Yéene kaay bi naan kon la lal nan la tapis rouge yow président, te tapis rouge bii du teertu la de, wan lay urgence la nga xamit ne yow président daanaka lépp urgence la foofee ca Kédougou. Les Échos yéene kaay naan maan waxtu woowu moom Mansour Faye mëlañ mëlañee na état bu réewum Sénégal ba mar day taali rek. Alxames gee ñu génn ëttu attekaay bu kay dafa ni xoteet arrêté bi nga xam ne Jean Baptiste Tine defoon na ko ci moom. Ñaareelu chambre administrative ba xam le ni arrêté ba nu jëloon 15 ci weeru mars 2025 ci illégalité képp lañ ko tegoon. Juróomi moyen de défense la Mansour Faye ñaabar ñaabaree teg ci table ba, argument yoo xam ne agent judiciaire bu état bu réewum Sénégal tàbbal na ko géej. L'Observateur naan maan en tout cas xeex ba ca digg ëttu Cour suprême, Mansour Faye am na ca ndam fa yëllooxu. Les Échos yéeni kaay naan maan tey la bu sub dëgg de, muy bu Sëriñ Omar Mbaye mi nga xam ne it xaritu Madiambal Diagne la. Tey la ëttu attekaay bi di wax ci dees na ko génnee kaso wala bàyyi ko faam déet. Yéeni kaay bi mel ni ku naan maan xaritu Madiambal xel mi mën naa dala tout moment. Sud Quotidien naan maan état d'avancement bu Sénégal Power Compact day ma nga ca kanam, 100 boo jël 95 ca liggéey ba def nañ ko. Yéeni kaay bi naan maan type énergie goo xam ne xel mën na caa dal lan ñaabar ñaabar ya te réewum Sénégal lay amee ci digg réew mi. Le Soleil yéeni kaay naan maan président Diomaye day ma ngay xàll yoon wa rek ci politique ferroviaire daal xelam ma nga cay dal. Walf Quotidien naan Starlink samp na moom it ci réewum Sénégal, diggante avantage ak njàqare daal di juddu ci réew mi. Laas yéeni kaay naan maan loo ci man ci déggit ab connectivité goo xam ne début ba dina rëy ba maar day taali moo samp ci réew mi. Le Quotidien naan maan booba Déthié Fall day nee na gee taxaw fëgg dënnam te man ko def. Yéene kaay bi Naan maan ci kanamu Ellipse ma nga joxoñ entreprise ba naan contention, ma nga naan kon chantier yi na dakk, liggéey yi nga nekk te boobaak léegi mënta pare, ma ni la yëgli ko ci réew mi. Contentieux yi nag daal di ñëw fekk si poursuite yi nga xam ne ña ngi koy def nag société ba. Booba Le Point Actu mag may xamal ne ca Tambacounda day conseil départemental ba lancé na pap financement goo xam ne 20 millions ci suñuy koppar la aajowoo. Mamadou Kassé lancé ko GIE yi. Yéen kaay bi naan man ma ngi ca lëkkaloo ak PAMECAS geneenu étape goo xam ne yëkkati ca kaw Tambacounda. Yéen kaay bi naan man lii leen ci jublu de, te koppar ga dina dugg ca mbay ma, koppar gi dina dugg ci càmm gi, transformation ga dina dugg ci njaay ak jënd, waaye tam dina dugg ci yeneen ci service yoo xam ne dina jëmale kanam gox ba. Mamadou Kassé mi président conseil départemental ba invité na ñi nga xam ne ñoo war a jot ci financement ga, naan leen sérieux rek, ànd leen ci ak sérieux ndax ñeneen mën a jot ci financement gi, ndax nii daal la ñu mën a def yëkki Tambacounda ba mar de Italie. Tribune yéen kaay naan maan xeex gi ñuy xeex accident yi, ña nga xam ne ñoo yëngu ci dem ak dikk day ña ngay naqarlu daan yi nga xam ne ña ngi ko lànk ne duñ ko teg woto Cheikhou Chérif yi. Booba xeex gi ñuy xeex cancer ci réew mi, yéen kaay bi naan maan président Diomaye joxe na ci directive, ma nga naan nañu xeex cancer gi ci réew mi mooy dëgg. Ne gees moom yéen kaay bi jox kàddu Serigne Modou Kara ci màggal Daaru Muxti gi. Moom Serigne Modou Kara ma nga naan njiiti tension, xaajaloo ak division la ñuy bañ ci réewum Sénégal. Tribune yéen kaay naan maan booba day supporter sénégalais yi nga xam ne ña nga ca Maroc, 18 lañu, seenub atte ba tey kenn xamul fu muy mujjee ndax grève goo xam ne avocat yi ca Maroc ñoo ko daal di grève de. Boobaak léegi yéen kaay bi naan maan seenug situation ma nga gën di doy waar, ma ngay miti it ba maar de Italie. Tribune Sport naan maan mën naa ñëwam déet, ma naan ko dikkal, mu naan maan gannaaw incident yoo xam ne cib dóorante kurpañ la amoon daal face to face ak open press bi, fédération sénégalaise bu lutte tàbbal na ko géej fa yallaaxu Talfa at lañ ko suspendre. Yéen kaay bi naan maan 6 weer moom dees na ko toog du bëre. Ama neex moom dañ koo artu naan contention. Libération yéen kaay naan maan xale yi nga xam ne dañ leen fekkoon ñu faatu ci woto. Yéen kaay bi naan maan la enquête bi wane daal mooy xale yi ci boppam ñoo ubbi buntu woto ba dugg ca, mënatuñ caa génn, ñàkk yeer faat leen. Yéen kaay bi naan maan bul dema waa ji kuy pédophile ci réew mi daanaka moo la raw. Ab maçon la, 1000 la doon jox xale yi taalibe yi di siq ak ñoom. Am na kenn ci xale yi koo xam ni nee na dafa siq ak moom ci ginnaaw ba nuppi jox ko 200 ne ko laggal. Commissariat bu Touba teg na ko loxo, 27 képp la am. Bañ ko laajee dafay da doon faw ak ñoom di leen làmbaatoog yeneen, waaye eggul ci kaw kenn nag. Lu mën a mbokk yi ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.